Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te wóor, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Ñu dem ci leneen, daal di wax nag li nga xamante ni yaakaar naa ni moom moo di actualité. Ñu gis ni jamono ji Modou dafa daal di dem nag ci ndaje bi nga xamante ni moom la suñu mbokk ibaadu yi doon def. Ñu ci bëri nag jàpp ni loolee warul. Yow mi nga xamante ni xaritam nga, doomu ndeyam nga.
Non, niveau comme li ma la sànq, mën a nit ñi ñoo toll tolluwaay boo xamante ni dama yàpp ne dañoo réer. Non, ñun Sénégal dañoo réer, Sénégal sax lay wax surtout dañoo réer, parce que ibaadu yi ak murid yi, laayeen yi, ñun ñëpp benn lan. Benn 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 kenn moo tax ñuy sonn, muy Seydina Mohamed. Si yaa ma la Moodu am na droit dem fu ko neex, muy si jullit bi ba si chrétien bi, parce que ñëpp a ko bëgg, nit ñëpp la. Si ma la kon ba tax na am na xam bu ñu ko si wooyee dafa war a dem wuy ji. Te ñun Sénégal nan bàyyi niveau bu niveau ñu toll baaxul. Te gis naa loo xam ne si àdduna mi ngi jëm si kanam, loo xamante ni dina dal suñ kaw. Yor naa suñu bopp trop. Mag ñi tegutul xale yi si benn yoon boo xamante ni tey suñu ëllëg ñun si mën leen si mën a teg suñuy doom ba suñuy doom teg seeni doom. Si yaa ma la ñun war nañ buñ sacrifier su vie wu doomu aada yi ëllëg, doomu aadama yi ëllëg, parce que le fait que ñu ne diw dem na fee rek, déjà ñu koy saaga di wax naan kii ba metee combat. Ndam Yàlla moo ko yor ndam te moo koy maye, ku ko neex la koy jox. Si ma la man murid piir laa si ndey, murid si baay. Yaa ngi dégg, sëñ Abdou Karim Mbacke si laa mooy sama sëriñ. Si yaa ma la, mais dama la bëgg xamal ne ñun dañoo war a maandu. Maandu moo amatul. Na ma Yàlla baal, balati ma si kàddu ma lay bëgg wax. Chrétien ñoo nu gën a maandu fop.
Ah.
Si dama koy wax, doo jullit laa, doomu jullit laa.
Lu tax nga wax?
Fi ma toog nii tey di wax ak yow, saalu chrétien la. Mère bi moo ma yar, moo def lu bari si man. Moom chrétien la, man jullit laa. Dafa maandu, topp diine, ma topp sama diine. Si yaa ma la wax, wallaay am def na si man loo xamante nii sax, wallaay am ko gis da nga naan déedéet, mère bi jullit la. Dafa maandu, topp la mu gëm, la mu gëm, ma gëm li ma gëm. Si mu yow tey su ma amee problème boo xam ci côté jullit daf may jàppale, su amee benn côté si côté chrétien dama koy jàppale. Si ma la kon bu ñun waxantuma laa ñun ñi nga xam ne ñun kenn mënu tax a ju mu Seydina Mohamed. Si ma la kon na leen bàyyi affaire de ibaadu yi, nan ko bàyyi, nan ko teg, ñu ñëpp ñu boole xol yi doon benn. Ëllëg ñu ci yoon boobu ñu mën si teg suñuy doom, suñu mën tegaat seeni doom. Si ma la day dem ba def si xel Sénégal yoo xamante ni nekkul, parce que gis naa si TikTok bi benn xaw ma ibaadu bu nekk fële di wax si sëriñ si lu ñaaw. Na leen bàyyi loolu, loolu baaxul. Daf ñuy delloo gannaaw mais duñu yokk. Sutur amatul, billaay sutur amatul.
Ñu ci bëri jàpp nañ ni li tax sax ñuy ŋàññ ne waru fa woon dem, ibaadu yi li ñuy faral di ŋàññ suñu kilifa diine yi dafa bari de trop, ba tax na ñu ci bëri d'accord, looloo tax d'accorduñ ci dem gi. Ndax jàpp nga ni tamit tey moom gin ku ne xam na diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moom moo di wasilam, mu bëgg ko lool, teg ko fu sori. Ñu gis à chaque fois dañuy ŋàññ suñu kilifa diine yi, di ŋàññ suñu kilifa diine yi à chaque fois. Loolu tax sax ba ñu ci bëri jàppal leen en moo tax nag ñu ci bëri doon wax ni moom amul woon droit teg foofu tànk ndax ni muy ŋàññ kilifa diine yi.
Non, li ñuy ŋaañ kilifa diine, mais keroog ba ñuy wax jour boobu noonu affaire de réunion, ma seetaan naa réunion, mais gisuma kenn wax si yoo xam ne kilifa diine lu ñaaw la.
Même mais boobu, mais dañ koy faral di def.
Waaw, da nga koy faral def. Boo nee gëm nga Seydina Muhammad, gëmoo ko laa lay wax. Serigne Touba, Yàlla su borom moo yor marchandise ni ko maam Abdou waxoon. Si da baax sama maam jooju. Maam Abdou ku ma bëgg ngi noonu.
Yàlla Yàlla yokk.
Billaay walaay taala, Serigne Touba, Yàlla su borom moo yor marchandise jox ko Seydina Mohamed. Seydina Mohamed jox ko Serigne Touba. Tidiane li muy woote Seydina Mohamed. Laayeen la même chose la, ñun ñëpp benn la. Est-ce que ma la kon muy ibaadu ba muy kilifa ibaadu yëpp laay wax sax, man seen doom maay wax ak yéen. Man àdduna ne ba manqué respect kilifa wala ki ma mag, man xale dama lay jox cër. Est-ce que ma la kon dama leen di ñaan gi jëmi Seydina Mohamed. Yaa nu ma la wax, min gëm boo gëm ko bëgg ko, na leen bàyyi loolu ñuy def. Sëñ Touba liggéey na lu bari Sénégal, bu loolu sëñ Touba wootee guumu jaam ju dog.
Billaay wallahi, fekkoo ma, mais nettali ma gis te xam naa si xasida yi daan sama njàng sur, mais xam naa si dara. Te dem naa ba Touba. Billaahi wallaahi, bu dul sëñ Touba tey duñ soñ a tugg sukk di julli. Ko def ma la kon nan ko sant, gërëm ko, gërëm xalifa yëpp. Ñoom Ibaay tamit maa ngi leen sant di leen gërëm, parce que ñoom it Seydina Muhammad rek la ñuy woote. Si ma la maanaam xel dina dem wax caméra ba la tiimee, mën nga wax ba wax loolu xam ne sax waroo ko wax. Si ma la man mën naa jàpp ne njuumte la rek tamit, mais nañu rectifié wu suñuy wax yoo xamante ni ëllëg xale yi dinañ si jëlee njariñ. Si ma la te nu bàyyi xasan be ngaante. Moodu sénégalais la, doomu jullit la. Si ma la fu ñu ko woon na ma dem wuyu ji, nan leen bàyyi loolu. Dafa yor jabar, yor doom, yor famille, am ñu ko bëgg. Si ma la ku ko woor dafa war a dem. Moodu Moodu
Jàpp nga ni loolu dafa war a wéy? Ak coow li ni fi mu toll nii.
Non, dafa jot nu arrêté.
Ñu arrêté coow li.
Coow li.
Bàyyi Moodu mu doxal.
Dox doxam.
Ok.
Pour man dafa jot ñu bàyyi jàmbur mu dem nekk si mu war a nekk. Barki Seydina Mohamed, man bu ma Ibaadu invité woon damay dem.
Kon Moodu bu ko Ibaadu yi woowaatee mën naa.
Dafa war a dem. Dafa war a jullit la, dafa war a dem. Jullit la, dafa war a dem. Jullit moo ko woo. Même bu xut bu jullit, bu ko chrétien woon, dafa war a dem. Est ma la ñun ñëpp ñoo bokk suñu Sénégal. Est ma la parce que nan bàyyi loolu, nan bàyyi loolu, loolu baaxul. Loolu baaxul.
Jàkkaar lool ak Modou Lo rek nga daal di.
Am ndey, li ma lay wax mooy buñ la woowee demal. Soo demee da ngaa war a dem, soo demul da ngaa war a dem. Demal Touba, da nga fay dem. Yaa nu ma la Tiwaawan da nga fay dem, Laayeen da nga fay dem, ñëpp la boole bëgg. Nitu dëgg nga, demal.
D'accord.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.